Barthélémy Dias, parce que moom nee na dem na hôpital, mayuñ ko mu gis Maïmouna Ndour. Après ci la jógee dem foofu lee nga xamante ne moo di ci télé bi, ci audition édition spéciale bi ñu doon def. Waaye wax na ne da ngeen di deal, yéen ñi waa Pastef. Mu ne loolu nañ ko wax, am na ñoo xamante ne dañoo bokk ci parti boo xamante ne dañ koy dissoudre, ñoom ñu nekk di def ay deal, wax ba booy ñu bàyyi. Est-ce que Barth sax, laataa ñuy dem sax ci li nga xamante ne xew na démb, mais est-ce que taxawaayam peut-être, ban jàngat nga ci am yow?
Non, c'est-à-dire nag, sama jàngat bi ma ci am du sori. Li tax di sori mooy waxi démbam mooy maanaam waxtaan ak waxu tayam, maanaam waxu démbam mooy weddi waxu tayam, parce que waxu démbam ni muy weddee waxu tayam mooy ki daan taxaw ci mitin yi di gëmloo nit ñi ne leen mbir mi xeex la. Bu retourné taxawaat tey di gëmloo nit ñi naa leen mbir mi mbiru jàmm la, kooku vraiment du ma tontante ak moom. Beneen bi ci desit mooy ñoom niñ préféré pour politiquer, ñun préféré wuñ pour politiquer noonu. Mooy ñoom dañoo préféré pour nekk politicien, te Ousmane Sonko préféré wul pour nekk politicien, mais dafa préféré pour nekk maanaam nit koo xam ni Yàlla préféré wul ko sax moom. Moom Yàlla moo ko bind rek wàcce ko mu nekk doomu aadama boo xam ne maanaam addunaam lépp ci jub ak jubal la ko teg. Kooku mënoo musa ko waane ba mu yemoo ak ki nga xam ni addunaam yëpp ci diil la ko teg. Mënul nekk jamais de la vie. Bu fekkoon ne am na parti bu ñu war a tas ci réew mi jamono jii, mooy parti Taxawu Sénégal. Parce que Taxawu Sénégal, ka ko jiite muy Khalifa Sall, dafa yor suñuy milliards yuñ lijjanteegut. Ka nga xam ne moom la def muy chef de, nu mu tudd sax, directeur de campagne, muy Barthélémy Dias. Mi ngi am ak yoon, maanaam wax wuñ lijjanteegut woo xam ne nii cas boo xam ne 10 ans leeragut. Kon kay kooka war ta taxaw tey di wax lenn ci Pastef. Beneen bi ci des mooy Khalifa. Dinaa la xamal tuuti lu bariwut. Mooy dafa am image bu la Sénégalais yi xamee woon. Image booba bu ko yor 10 at wala lu ko ëpp ba 2024, àdduna bëgg la ko soppiloo. Déedéet. Sénégalais yi yar lañ xamoon ci yow. Sénégalais yi dal lañ xamoon ci yow. Sénégalais yi aussi tamit maanaam jàppoon nañ ne lépp loo wax, maanaam wax jooja du dañ dëgg lay doon. Beneen bi ci des it mooy Khalifa am na kaddu goo xam ne yaa ko wax ci saalu xalifa général de Léona Niassène. Ma toog, nga toog, Ousmane Sonko toog, Déthié Fall toog ak ñeneen ñu dul ñun. Ñu toog, nga ne xalifa bi ñaanal ñu suñu ànd bii bu ci saytaane rax. Déglu bu baax la nga waxoon xalifa bi, ma fàttali la ko. Ñaareel bi nga ne ko Ousmane mii daraja ji mu am warul ñu ko ci suñ kanam, ñun daf ñoo def kilifa, te ñaanal ñu maanaam bu lenn mën a jaar suñu diggante ba fii ba élection 2024 ñu nekk benn bloc pour daane nguur gii fi ne tam nekk dëgg si ñun. Wax jooja nga wax ca kanamu xalifa bi, jàppal ne dañ ko waxaat sa kanamu sa borom, parce que Yàlla moo gën a foor xalifa yooyu ngay toog seen kanam di leen fàttali wax jooju. Te wax jooja ba nga ko waxee ba pare nag, yow yaay ki ko daj, yow ak ñi nga ànd ak, parce que ba tey déggagu leen mukk Ousmane Sonko wax benn kàddu jëmale ko ci yéen, amagut. Yaay wax Bart daan wax bu njëkk ñu naan xalifa de li Bart di wax neexu ko ak neex na ko, neexu ko ak neex na ko. Nga ñëw dëggalal Sénégalais ne wax ji neex na ma, parce que yaa taxaw ne fii kum neex nga réew nangam nangam, wax ay wax yoo xam ne xamee wuñ la ko. Te nag mag su demee bay jël jikko joo xam ne xamee wuñ ko ko woon ba muy gone ba léegi, na xam ne jikko jooju du jikko ju baax, mu retourné waat ko, parce que ñun baax rek lañ xam ci yow. Sénégalais yi amul luñ la xeexalut, amul luñ la defalut. Buñ mënee retourné waat nga bokkaat ci politiquement grâce Ousmane Sonko, santee ko Yàlla. Waaye nag man laa yaskuru naas yaskuru laahu la Yàlla nee na ku dul sant nit doo sant Yàlla. Kon santal Ousmane Sonko, te yii ñu lay dugal nga génn ci. Yii baaxul, génn ci, parce que boo nekkoon ci xol nit ñi 100%, àggatoo ci nit xol nit ñi 30%. Te doomu aadama bu ne war nga def pourcentage ci say xolu soppe ak say xolu noonu.
313 digital, Cheikh Ahmed Cheikh Tidiane Niass moom la ñu dalal. Numéro am yaa ngi noonu affiché pour yéen ñi nga xamante ne soxla ngeen cheikh bi. Xam naa balaa ñuy tàggatoo, incha Allahu, daje bi samedi bu jot dinañu waxtaanee li nga xamante ne moo di xam-xam, bu ñu jógee li nga xamante ne moo di wàllum politique ak parti bu ma bokk ak actualité li nga xamante ne moo di politique. Cheikh bi, seetaan nga Pape Abdoulaye Touré